Salaamaaleykum. Ba mu jullee si yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ. Ah, man la Yaaw Jaal Kaolack, man la sama grand bi invité tey si làmb pour affaire làmb ji, sama diggante Yaaw Jaal Dakar. Yaaw Jaal Dakar na bëri na ñaari yoon, ñi bii mooy ñetti yoon. Ñu bëree ñaari yoon mu daan ma, beneen bi mu daanaan ma. Bii premier combat bi nag match nul la woon, fekk aw ma woon licence. Diggante mu nekkoon diggante Tidiane Faye la woon ak léegi nag garçon tëgg. Waaw, moo Jaguar ba mu ko judo judo ba garaaw bi. Après nag combat boobu amoon licence, ba mu dóoree yaaw ba mu daw génn saako yi, ma woon ko gannaaw, mu yoxasuma, ma dem ardo. Su la dawee si arbitre bi ne ko aw ma licence. Léegi ñu arrêté combat bi. Ba ñu arrêté combat bi, ñu ne match nul. Ba ñu ne match nul, léegi Gaston yëkkati si ñaari loxo. Léegi yaaw ne mu daan na ma ñaari yoon, fu mu ne mu ne daan na ñaari yoon, daan na ma ñaari yoon. Léegi nag maa ngi nuyu nag sama madame Mariama Sarr, moom moo ma defaloon taranga sama combat bi, defal na ma si lépp lu ma defal nag, man mënu ma kaa fay. Waaw, parce que Gaston Mbengue moom, xam naa bu fi ñëwaatee dana tegaat sama combat, parce que moom làmb bu ma tegal moom xam ne man damay bëree, damay dem, damay bëree, damay def lu ma man. Waaw, man moom maa ngi sant Yàlla. Waaw, ñoom ñaar ku mu si tëgg, Pape Mbaye wala Ibou Kayre, ku mu si tëggal rek baax na. Même Ibou Bambara sax bu ma tëggalee sax baax na, même garçon tamit baax na. Ku ma jox, bu ma joxee Jéggi Siraat baax na, bu ma joxee beneen mbër tamit ma bëre. Waaw, parce que man mbër laa, moom ragaluma kenn, ku ma jox rek baax na. Amul benn Man ku mu bëree, bëre naa fi alaxira, ma daan ko.
Yaaw Jaal, kan ak kan nga mës a bëreel?
Ñu bëri ma bëre fa ñeex neen, ma bëre fa ñeex neen, ma daan ko. Ñu bëre maag muur maana, ma daan ko. Ñu bëre maag kii ndungur, ma daan ko. Ñu wax ma bas lem, ma daan ko. Fii si lambu Médina bi lañ bëree. Ñeexe na moom tere déggoo laa ko daan. Kii moo tëggoon lamb ji, ku nekkoon ku nekk marché portable, moom moo tëggoon lamb ji. Waaw, as production moo tëggoon lamb jooju noonu. Waaw, fii la ko tëggoon, fii nii mu nekkoon Tyson Guinguinéo at cuuj ma ba cuuj daanoon ko fi. Combat boobu la woon.
Lu tax bi nga bëree Yaaw Jaal ba léegi kenn gisaatutul ci làmb Kaolack?
Mais bu kenn gisaatuma si lamb ji, mais dama ne xaar ma raar, parce que sama supporters yi mere nañ ma encore, il faut ma doon defarwaat ñëwaat sa lamb ji. Moo tax mu ñëw ma ne léegi naa xaar bu lamb tëggatee ma dem lamb ji bàkko ji, wane waat sama bopp ne ñëwaat naa sa lamb ji.
Gis nañ la keroog Yaaw jox la xaalis, da ngeen a séq relation.
Yaaw yàgg na ma may xaalis di kii lamb Guinguinéo. Yaaw daje nañ xaalis fu ne mu may ma fa xaalis. Nekkul ne tey jii rek ma yaaw may xaalis. Lambu kii Baye Mandione ak Baboy may na ma fi xaalis ba ñëw présenté ma Balla Gaye ak Ama Baldé. Fekk ñu ngi mën a boole Ama Baldé ak kii nii ñu tuuti grand bi nekk fii passoire fii rek kii bi Ousa bi. Waaw, ñu waroon leen boole. Waaw, combat boobu nag rek c'est la sama affaire yàqu. Voilà, loolu la.
Lamb lan moo la ci dugal?
Lamb lu ma si dugal, man ba may bëre lamb depuis mbapat laa dugg si lamb. Mais ba ma ne ñëw dugg si lamb di bëre, sama mère ñëw na ma fekk ma may bëre, ma futteeku di bëre, ñu ne ma bàyyi bëre. Te sama papa mbër la woon, dana gaare camion am, daane mbër yëpp, taal camion am, dem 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 sa àll bi. Man loolu moo dama ko doon si bëre quoi. Waaw. Yow bu neexee mu ñëwaat ñu leeralaat ko, parce que man dama ragal sax moom mu bañ sax moom mu daaw quoi, parce que yow xam na ne suñ bëre maam moom du kii du jafe du kii daal.
Keroog lan nga bëree ba jël défaite pour yow?
Man noonu ma bëree, noonu laa mën a bëree, taxaw xaar ko mu ñëw, parce que yaaw dama doon taxaw pour xaar ko mu ñëw, ma xool lu mu indi. Parce que ba mu demee ba yaaw ñëwee, bu ñëwee premier combat mu dawaat, mu ñëwaat pour deuxième combat mu dawaat, mu door ko mu daw génn saako yi, mu am ñaari avertissement. Léegi mu ne léegi xaar ma taxaw xaar, parce que kii machine nii lay jéem a samp wala kii. Léegi ba mu ñëwee yaaw ba ñu dawee daw dajee maam moom ñu jàppante, bañ jàppante nii, léegi moom moo ëpp relance. Léegi ba mu demee ba relance ba ma rëppeelu, ba mu rëppeelu seulement dawee wër ndombo. Loolu noonu la ma yaaw mun a daane. Mais yaaw et puis dafa ñëw ba ñu dawee génn saako yi, dafa ñëw si arbitre bi ne ma da ngay daw plaqué ma wala ma daw plaqué ma ne ko arbitre bi ne ko yow looy wax nii, parce que xam naa ne boobu dóor yi lay daw, loolu la.
Dafa bëggoon commune kon.
Waaw, daa bëggoon commune, waaw.
Léegi am nga fi ay adversaire ku mel ne yéen ñeexu nen. Jéggi Siraat.
Waaw, am na fi.
Am nga ay adversaire Kaolack?
Waaw.
Ñan la?
Moom mooy ñeex nen ak Jéggi Sar ñu ko.
Ku la jox avance nga bëre.
Waaw, ku ñu jox avance ma bëre, waaw.
Sa combat bi yow ak yaaw, dañ na Mariama Sarr da la cay jàppale, lan la la jàppale?
Mariama Sarr lu ma jàppale rek, jëndal na ma xar, may ma boisson, may ma ndox, may ma kaar, may ma oto, mu dem kër gi. Mais xam na xëy na Yàlla moo dogal noonu, cat moo sa dugg.
Mais teg jour làmb jooju dama tëdd di nelaw, sama yaram yem nagam, ma xam ne yaaw dafa ma jàpp, te yaaw sama koñ fii la dal sa la dal. Jour boobu noonu ba mu ñëwee encore muy liw laa xam ne yaaw muy daf ma jàpp si sëriñ. Loolu moo tax. Mais yaaw mooy bu ñu waroon làmb jooju keroog, làmb jooju man maa ko moomoon, man maa waroon na daan yaaw.
Bi nga jógee ci làmb ji, ndax dem nga remercier madame la maire?
Mais demaguma fa ba léegi ba ndax lan dama ko ruus, dama ruus daanu bu ma daanu, moom moo ruus ndax moom sa madame la maire, te aw ma ko ma mun a demal sama madame la maire, parce que yaaw daal lu mu wax sa madame la maire yëpp dëgg la, parce que maire yàgg naa mairie Mariama Sarr, madame la maire waroon na ma embauché ba yàgg. Yaa ngi dégg, yaaw mu ne ba mu daanee la ko Abdoulaye Wade may kër ak oto. Te jour boobu man ba ma ko daanee, ba ma daanee man it jour naa dugg naa fu ne kenn jàppale wu Kaolack di jàppale mbër. Kaolack normalement mbër boo xam ne dañuy war a jàppale mbër yi. Yaa ngi dégg, comme ku su mel ni man madame la maire Mariama Sarr ak keneen ak keneen, ñoom Ibou Bambara ak ñooñu.
Léegi Serigne Mboup moo fi ne, ban appel nga koy wax?
Serigne Mboup moom maa ngi koy ñaanal yàlla na ko mairie bi jëkk. Serigne Mboup nag moom bu mu neexee ma ne ko moom mun na nekk sama sëriñ,